Salaamaaleykum mbokk internet Iba Kane TV. Tey dama leen andi un grand chroniqueur de lutte. Mu ñu koy wax Thier, mais sant ba léegi xaw ma ko.
Dieng la, Dieng la.
Thierno Dieng.
Oui.
Du Sénégal Lutte TV.
Du Sénégal TV.
Lutte Sénégal TV. Mais Thier, nuyu naa la.
Iba, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la siyaar. Di nuyu ñiy seetaan Iba Kane TV yëpp. Di baal ak ñëpp ci koor gi. Di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla boole ñu jégal.
Mais weeru koor, reporter am si élément yomb na wala yombul?
Non.
Noo nga koy gérer? Wax ñu noo koy gérer.
Non, dina xaw a jafe nag. Mais xam nga, boo xasee tàmm liggéey bi, rythme bi rek. Chaque jour ko jëfee, di nga xam ruq bi nga war a mën a jaar pour mën a am ay élément. Mooy chaque jour gis nga comme tey xëy nañ ñëw. Amaguñ programme, mais dinañ ñëw toog CNG. Xool lu ñu fiy fore. Bu ñu xamee ne kat xaw na dëgër, ñu xool feneen beneen ruq bu ñu mën a jaar pour mën a am lu nga xam te dañ ko mën a yóbbu pour jox ko ñi nga xam ne ñuy siiw, dañuy bàyyi xel.
Liggéey si yomb na?
Non, lu méttee métti la nag, yombul.
Thier, Thier yi bul tiital gars yi.
Non, dafa métti de.
Waaye Thier, lan moo si métti? Ba ba dégg na YouTube ay millions lay fekkee.
Non. Non, millions yooyu de ko dégg rek, mais balaa ngaa fayee ko.
Thier, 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 Thier.
Iba, yow li may xam nga ko de.
Waaye Thier, lu tax nga ne léegi, lu tax nga ne dafa métti?
Non, dafa métti mooy balaa nga am élément pour jox ko say téléspectateurs yi xam ne ngi lay suivre di la seetaan, di nga daj coono yu méttee méttee méttee. Te li gars yi foog ak li am dafa am différence. YouTube jàpp nañ ne boo dugalee vidéo rek, dina la fay ay 100 000 wala 200 000, 300 000, te demeewul noonu. Te vidéo yi des fois pour nga am ko day xaw a jafe. Moo tax liggéey bi xaw a métti. Ñi xamul na dañuy jàpp ne nag xaw na yomb wala xaw na neex, mais liggéey méttee métti lay daj, la ñuy daj sur le terrain.
Waa, kan mooy Thierno Dieng?
Waa Thier benn ndaw la.
Man jékki-jékki rek gis la fii nii.
Waa Thier moom benn ndaw la bu nga xam te ne bi yàgg na topp làmb. Yàgg ànd ak ay champion, yàgg ànd ak ay ndaanaan. Dëkk ci gox bi nga xam te ne bi làmb yàgg na faa am. Muy Géejawaay, ku xam Géejawaay xam Ara Dial Mbaye. Xam ni mbapat yàgg na faa am. Tey champion yu bëri nga xam te ni ñu ngi leen di gis ci biir làmb ji, fa lañ jaaree, fa lañ dooree, def fa ay journaux yu am solo. Ñu yàgg leen topp nag, organiser ay mbapat, dund ay coono yoo xam Non, lu bëree bëri, Iba.
Organiser nga mbapat? Thierno Dieng mi organisé?
Organiser naa mbapat quatre fois. Mais deux fois yi dafa am réussir. Troisième fois bi mu am coow. Ñu dëgëraat bopp, tëggaat quatrième fois bi nag. Ci la coow li gën a bari.
Mu àgg police, xam naa.
Mu egg police, police ñëw di ñu wër. Di wër ki tëggal làmb ji.
Police da la doon wër.
Police ñëw di ma wër. Far Yàlla sama benn copain mu nga xam te ne bii mi ngi dëkk côté Jàppo Sam. Ma dem dëkk këram, ma dem nekk këram. Fanaan fa 2 jours. Ba coow li daal ma soog a ñëw.
Lan moo xewoon ba bañ lay police di la wër?
Waaw, parce que boobu tëgg nañ ko mais amuñu autorisation benn. Deuxièmement tamit mbapat bi am ay coow. Gars yi génnante ay jaas yi. Jamante bi. Dóorante bi ay birig ak yooyu noonu. Ba am ñu ci gaañu.
Am nga dese?
Am non, amul dee, mais am na ay blessures yu méttee métti yu nga xam ne da cee am. Par la suite nag gars yi dañuy wër nag.
Fan la woon?
Géejawaay fii.
Ka mbapat bi kan ak kan la woon, grand combat bi?
Grand combat bi maa ngi tëggoon Bébé Elton bu école de lutte Balla Gaye. Ak Joni bu écurie Waalo.
Joni bu écurie Waalo.
Joni bu écurie Waalo.
Ñoom nga tëggoon.
Ñoom ñaar laal tëggoon la.
Sa premier mbapat, kan ak kan nga tëggoon?
Premier mbapat booy na wax dëgg Yàlla fàtte naa leen de, fàtte naa leen de.
Eh, champion yi nekk fii, mos nga tëgg seen combat, ñu nekk fii si arène bi actuellement?
À part Bébé Elton ak Alioune Seye Junior. Ñooñu daal laa xam tëgg naa la ci biir mbapat ak Joni bu écurie Waalo.
Kon yow da nga am mbapat balaa ngaa dugg si reportage bi?
Non, dama mbapat de. Bëréewu ma nag, mais dama rampe ci mbapat. Tëgg naa quatre journées yoo xam te ne ci mbapat la. Daj ci ay coono. Daan ànd ak ay champion. Daan jàppale ay champion. Tey ba toll fi nga xam te ne fi ñu toll ci biir làmb.
Mais lu tax duggoon nekk promoteur, nga choisir yor micro?
Waaw, xëy na moyen bi moo demul noonu rek. Mais nekk na lu nga xam te ne bëggoon nañ ko. Ndax amoon nañ tuuti expérience tamit ci wàllu organiser mbapat. Ndax boo jaaree ci mbapat, xam nooy war a organiser pour taxawal combat. Am naa yaakaar ne tey boo ñëwee ci lutte avec frappe, war na mën a yomb tuuti, rawatina gars yi nga xam tamit ñu ko séq ak ñoom ak liggéey bi.
Kon tey reporter de lutte bu ñu dajaloo woon seen alal jox la ko ne la Thierno Dieng organiser ñu combat, duñ ko def?
Wallaay moo taxal fi combat bu ñëpp di coow.
Buzz, yaa ngi dégg loolu?
Bu ñëpp di coow.
Buzz, dégg nga Thierno?
Ibrahima Faye Buzz. Loolu mi ngi sa loxo.
Fatma Dia.
Waaw.
Dégg ngeen ah?
Waaw.
Ah, sama gars yi.
Non, mi ngi noonu.
Pour géwal gars yooyu dégg
gars yëpp bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ñu taxawal journée Taxawal journée bu am solo ci kàttanu Yàlla.
ñu dajale xaalis jox la nga organiser lu. Man pare naa.
Ah.
Waaw, man pare naa.
Première Xam naa kon démb la pare na.
Man pare naa. Démb la pare na.
Waaw.
Mais ñu dugg tuuti pause ci làmb.
Ok.
Nan nga jàngatee Ama Baldé dugal certificat de guérison démb bi? Waaw.
Loolu la ñëpp doon xaar. Parce que ndog-ndog mënut a ñàkk ci doomu aadama. Xëy na Ama ndog-ndog moo ko dal ci kawam. Te ndog-ndog mën a dal ku ne. Comme ni ko Ibrahima Diop di waxee rek. Moom mii promoteur mënoon na ko dal. Mënoon dal Gris Bordeaux, mais tey bu Yàlla dogalee mu dal ki nga xam ne mooy Ama Baldé, dañ sant Yàlla, xam ne loolu la ko Yàlla cëralee. Ama nag bëggul woon loolu. Ndax ku ne xam na ne wàccaay combat dafa métti. Mbër tamit ginnaam dafa yaatu. Boo amee combat doo yendal, doo fanaan, say mbokk duñ am jàmm, duñ am salaam. Yaa ngi ci liggéey bi, yaa ngi ci wàccaay bi, yaa ngi ci préparation bi. Bu sañoon nag bu jëlee avance.
Li muy bëgg rek mooy bëre ko mu jeex, mu dem xool leneen.
Dëgg la.
Mais nag comme ndog-ndog dal na ko, mu am blessure, dugal na certificat médical, ñu jox ko repos, mu war a toog récupérer. Ba repos bi jeex na, mu war a dugal guérison bi dem, mu ñëw ki nga xam ne mooy ménagère Abdou Bakhoum ak nu mu tudd sax kii bi, médecin bi di Modou Mbacké, ñu ñëw dugal seen certificat guérison. Léegi nag dañuy xaar CNG ak promoteur bi pour mu jàpp date pour diggante Gris Bordeaux ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé.
Gris Bordeaux Ama mun na nekk saison bi, yow gëm nga loolu wala?
Waaw, jàpp naa ko nag.
War na mën a nekk.
Ci niñ déggee promoteur bi keroog mu communiqué. Jàpp naa ni au mois de juin wala juillet war na mën a nekk diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé.
Fii ak juillet Ama mën na si pare.
Waaw, war na ci mën a pare parce que Ama boo xoolee macha Allah am na état, naam entraîné wul woon. Mais pour mu yeewaat yaram bi, pour yaram bi jugaat, fii ak 2 mois war na ci mën a préparer combat dem bëre ko.
Ñu jëmat tamit le 14 mai diggante Forza ak Franc. Combat bu dangereux.
Forza Franc. Non, combat bu bëri tàkk-tàkk. Combat la bu nga xam te bi ñaari xale yooyu lamb da leen ay yaakaar. Kii di Forza, boo xoolee yoon bi xaw na tardé tuuti. Mais nag lamb ak loolu ñoo ànd. Mais tey jël na xale bu nga xam te ne bi yaakaaru lamb la. Lamb dafa am ci moom yaakaar ëllëg. Rawatina gox bi muy bàyyi ko muy Parcelle. Ñu seen si moom roi des arènes muy Franc. Xale bu nga xam te ne bi déggul muñal. Waaye mi ngi bëri ku nga xam te ne bi lu mu am ci àdduna mooy xeex moo ko gënal, muy Forza. En tout cas combat la bu nga xam te ne bi dinañ ci séntu xeex, séntu si bëre. Waaw.
Ñu jëm le 30 juillet. Balla Gaye 2 Eumeu Sène.
30 juillet.
Boobu mooy xanaa sànni tàccu Balla wala?
Boobu combat boobu dama naan combat teg jeexal sax laa koy tuddee ci Balla Gaye.
Teg jeexal.
Ndax combat la bu nga xam te ne bi defet waru ko ci. Ndax ki la daan deux fois, ñuy lam-lam moo la mën wala mënu la. Ñu ñëw troisième fois. Non, bul nangu mu daan la, ndax bu la daanee nañ jàpp nañu ñëpp ni kii moo la mën.
Moo la mën.
Mais combat la bu nga xam te ne dina diis trop ci Balla Gaye numéro 2. Enjeu bi dina xaw a métti ndax boo xoolee mu jógee ci Boy Niang, am ci combat bu nga xam te ne bi déception bu ko méttee métti ci carrière am, lu mu foogul woon dal ko digganteem ak Boy Niang. Tey mu war a ñëwaat jël ki nga xam ne mooy grand frère Boy Niang di Eumeu Sène. Te Eumeu Sène gis nga bi Balla Gaye jëlee 4 avance boobu ba léegi mi ngi ci ruxam di préparé. Boobu ba léegi def benn combat. Mi ngi toog di préparé. Kon boo xoolee Eumeu Sène nga xam ne combat bi jaral na ko te am na fu mu ko teg. Te boo déggee ci communication nee na sax mi ngi jàpp ne sax mi ngi soog a bëri ak Balla Gaye numéro 2. Te da ko bëgg a daan. Combat la boo xam ne combat bu serré serré diggante Balla Gaye.
Ci kan la gën a bon?
Non, ci Balla la gën a bon. Eumeu Sène bu daanoo fi mu toll nii du ko wàññi dara. Ndax Balla daan naa ko deux fois, daan na ma benn yoon, du ko wàññi dara. Mais Balla Gaye fi mu toll nii bu daan ci combat bi, non, carrière am mën na yàqu de, mën na fa jaaree yàqu de.
Kon bu boobaa day jaare bàyyi wala day?
Non, mën na bañ a bàyyi sax, mais comme ñi mu daan ñi muy bëre ci après ci biir làmb du ko neex.
Du ko neex.
Du ko neex, waaw.
Kon day wàcc xale yi.
Day jël ci booy yi te mënut a bañ booy, te booy yaa ngi ñëw de.
Waaw.
Waaw, te booy ñoo fi jëlee mag ñi nag.
Dama lay dugal benn question piège. Sa Thiès Reug Reug bu ñu koy reporté.
Waaw.
Gisoon nga quatre appuis à chaud noonu?
Ndax gisoon naa quatre appuis.
Ah.
Bien sûr. Gis naa ko.
Yow gis nga ko?
Gis naa quatre appuis man.
Bu ñu koy reporté direct.
Gis naa quatre appuis ndax man jege naa enceinte bi nag. Sori ma woon parce que fi ma taxaw, maa ngi wéeru ci barrière bi. Te ñoom fu ñu daanoo xaw nañ maa jege tuuti. Moo tax gis naa quatre appuis ci combat bi, mais tamit bi leerantir bi ñëwee tamit dafa gën a leer.
Dafa gën a leer.
Dafa gën a leer. Waaw.
Kon yow amoo woon sikki sàkk ne Reug Reug daanu na?
Waaw, amoon sikki sàkk, mais xam nga nag comme ñun ay ndaw lañ. Mënuñu jël ak osé ni ci saa si rek di diw daan na, def na quatre appuis. Dañ naan lu arbitre wax.
Lu arbitre
xaar arbitre wax. Bu joxee résultat ñu xam ne que lii la joxe. Mais ku wax sa diggante ak Yàlla rek. Ci biir làmb ji man gis naa quatre appuis man. Waaw.
Siteu Papa Sow bi neexoon na la bi paase.
Siteu Papa Sow, waaw, combat bu neex la noonu, waaw.
Ba pare Siteu dem jëli Lac de Guiers, mën na yëngal Lac.
Lac de Guiers, waaw, Siteu am na gëm-gëm bi nag.
Am na gëm-gëm.
Am na gëm-gëm ni Ndax mën na ko yëngal.
Mais dama la laaj, est-ce que moom mën na ko yëngal?
Mais bien sûr Siteu su mënul dara ci Lac de Guiers numéro 2 wala mënul dara ci mbër yi ci kaw, te kon carrière am du fa yem. Ndax mbër bi bëre bu ci nekk da ngay ñaan Yàlla au teg pas, parce que soo xoolee tey ni mu la bettee ci diggante ak Papa Sow, mën nañu bett ñu baree bare ci diggante ak Lac de Guiers numéro 2, def ko lu ko mbër mësul def. Te Lac de Guiers nekk na mbër bu nga xam te mbër bu naqaree bëreel la, mbër bu naqaree daan la. Benn yoon la mës a dégg muñal diggante ak Eumeu Sène. Boobu léegi yaa na déggatul muñal. Kon tey xale bi bu ñëwee tey am ci moom loo xam ne kenn mësu ko am.
Moom Modou Lo par avertissement.
Waaw, par avertissement la ko gagné. Kon combat la bu nga xam te ne bi combat bu neex, mais nag combat bi diis bi muy diis yëpp, ci Lac de Guiers la gën a diisee man. Ci sama gis-gis man, ci Lac de Guiers la gën a diisee, la gën a méttee.
Sa Thiès koo koy jox?
Sa Thiès, waaw, gars yi ñu ngi coow. Ñu ngi wax diggante mag Bombardier, ñu ngi wax diggante mag Tapha Tine, diggante mag Eumeu Sène. Waaw, te ñett ñooñu.
Boo doon tey yow promoteur nga tey, boo doon teg sa xaalis ci fan nga, ban combat nga koy teg?
Ah.
Sa Thiès Eumeu, Sa Thiès Gris, Sa Thiès Tapha Tine.
Mais Sa Thiès Tapha Tine combat bu neex la.
Kon yow boo nekkoon tey waa reporter bu ñu la joxoon xaalis tey, ban combat nga?
Jox ma xaalis bu bare bare bare.
Bare bare.
Ma tëgg Sa Thiès Tapha Tine.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Tapha Tine. Bien vrai que nag Bombardier bëgg na bëre ak ki nga xam te ne bi mooy Sa Thiès. Mais démb seet naa mbokk Sa Thiès, mais am na kàddu yu ma Wax ci suuf. Dafa mel ni que ñoom dañu fi bëgg a bàyyi Bombardier, dem jëm tàllal loxo ki nga xam ne mooy Tapha Tine wala Eumeu Sène.
Wala Ah, Reug Reug foo koy yóbbu?
Waaw. Reug Reug, waaw, Reug Reug, pourquoi pas diggante Franc, Forza, ku fa génn am nga fa adversaire.
Foofu la jëm.
War na mën a bëre ak ñooñu, ay moroomam lañ.
Moroom.
Te comme dafa am ci lu mu jógee, war na mën a xaar ñaar ñoo, te ñaar ñoo ku fa daan da ngay yéeg ci kaw. War nga mën a bëre ki nga xam ne mooy Reug Reug.
Thier, kontaan naa si yow.
Iba, bëgg naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Di la ñaanal jàmm.
Yàlla na site bi law jëm ca kanam.
Amin, amin. Iba Kane TV bi tamit yàlla na dem bañ am ay télévision yu bëree bëree bëri di def ay plateau, ndax yow vraiment borom baax nga. Yéen suñuy royukaay ngeen, muy yow, muy Démbale, muy Abou Ndour, ndax dañ ñëw fekk leen ci milieu bi, mais ñaaw leen ko benn yoon. Chaque jour ko jëfee yéen a koy def ba mu rafet. Te kon ñun saa bu ñëwee rek ci seen tànk la ñu war a mën a topp. Di la ñaanal li nga xam ne mooy Iba Kane TV bi, yàlla na jëm ci kaw, ci kanam, ci kàttanu Yàlla.
Merci Thier, jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Merci.